A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidil awwalina wal axirin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bokku jullit ñi, maa ngi leen di ziyaar bu baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm salaam, di rafetlu topp bi nga ñuy topp, moo xam suñ chaîne YouTube Jalal TV wala suñ chaîne TikTok Jalal Def Gis. Maa ngi ñaan tamit ñi nga xam ne nii ñu ngi ñuy seetaan te abonné guñ ñi di abonné, waaye tamit di ñu may ay j'aime, ndax loolu danañu tax ñu gën a kontaan ci liggéey bi. Waaw, tey ni nga ko gisee, dañ leen indi loon lenn pour traiter wàllum faiblesse sexuelle, moo xam góor goo xam ne nii kàttanam dafa néew, wala koo xam ne nii dafay gaaw yëg boppam, wala sax ki nga xam ne nii lim yow dëgëgut. Incha Allah nañ koy liggéeyee ay tàndarma lañ koy liggéeyee, 57 tàndarma lañ koy liggéeyee ak 5 turu Yàlla yii di su xuwatin, su xurumatin, su makaanatin, su xisi ak su fadlin. 5 tur yi moom ngay bind 55 fois. Léegi soo ko bindee 55 fois ba pare, da ngay jël tàndarma bi ba tàndarma nag utal bu tooy bi, puisque bu tooy bi mooy gën, waaye bu mu tooy rappaj, waaye bi nga xam ne tooyul rappaj te wawul kongo, moom ngay wut 55, moom nga siy wut. Soo paree, ndox mi nga xam ne nii moom nga bindee woon 5 tours yi nga bind 55 fois, ndox moomu ngay jël, c'est-à-dire da nga koy bind si kayit, ngay jël ko def ko si ndox ba mu yàbbi, nga dindi kayit bi sànni, jël tàndarma yi nag sotti si ndox mi. Waaw, moom da nga ko fay bàyyi, waaye xam nga ndox rek boo ko teniwut day xeeñ, surtout ndox boo xam ne dafa composé. Léegi ndox mi da nga koy jël def ko sa frigidaire, def ko foo xam ne ni pour si ngay naan. Saay boo magee naan, demal nga jël ndox mi nga dindi si frigidaire bi naan si. Da nga koy def ba mat 7 jours. Su ko defee tamit, bu 7 jours yi jeexee, nga jël tàndarma bi di ko lekk ba mu jeex. Tàndarma moom lekk bi amul lim, yaa xam nu la neex nga koy lekkee, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.